Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xawma Pape Sidi lañ koy wax, xawma Pape Sidi Fall, maa ngi lay ñaan nga bañ a bokk ci maawil yi nga xam ne moom la ñuy màbbel islam, maanaam pikk yeeg martu yi toj islam. Baye Sidi Fall, maa ngi lay ñaan nga bañ cee bokk, te yaa ngi bëgg a bokk ci maanaam pikk yi ñuy màbbe islam. Xam nga waa ji seytaane mooy wax ci aw làmmiñam, ndax li tax seytaane mooy wax ci aw làmmiñam mooy ñoom ci biir yi wax la ñuy dribble doomu aadama yi. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne woon na bu ngeen demee ba mujj ak jamono da ngeen gis nit ñoo xam ne dañuy wat seen roni bopp bàyyi seen kaw yi bopp. Ñooña ñoo gën a bon li asamaan di tiim. Te waa ji ngay gis màndarga moomu la yore, dafa wat ron bopp bi bàyyi kaw bopp bi. Kon mu amat tontu na waa ji te waa ji waxagul. Buñ demee nag ba ñi nga xam ne yonent bi noon na ñoo gën a bon lépp lu asamaan di tiim te xaj ak mbaam xuux asamaan a nga koy tiim. Buñ demee nag ba ñooñu toog di def ay fatwa, ku am say bagage yu jëm àllaaxira booy boo nga boole ko te xam ne tukkite àddina dikk na. Yonent bi gis nga lii dañ koy tere Tuuba, gaa yi coowaloo, mais am na hadis boo demee ci mutabaqaatul ahadis, maanaam mutabaqaatul asriya jooju ngay dégg te ci asraatu saa la bokk. Yonent bi wax na fa ne bu ngeen demee ba mujj ak jamono da ngeen gis nit ñoo xam ne dañuy wat seen ron bopp yi bàyyi seen kaw bopp yi, ñooñu ñoo gën a bon ci li asamaan di tiim. Loolu man waa ji su ma jàkkaarloo woon ak moom ci débat boobu laa koy woo ba noppi. Bu nangoo ma ne ko nag ku gën a bon ci li asamaan di tiim amoo droit di def fatwa ci l'islam, amoo droit ci wax ci islam ba di ci def fatwa. Seytaane nag mooy wax ci làmmiñu nguur sii, moom dane tux day yàq njàpp. Maa ngi diw yi mboolem xam-xam biir réew bitim réew ku ko gis, ndax tux day yàq njàpp. Dama ne laaj dagan naa lekk. Yonent bi nee na ku ci lekkati laaj feqetam gu naqari googu sàlliwut bul dugg ci sunu jàkka yi, ndax jàkka yi tuddukaay yi Yàlla la, te seen xet googu day fiy dàq malaaka yi. Ni nga xamee ne noonu la laaj bone ci xet te moom araamut, noonu la tuxum cigarette bone ci xet te daa araam. Man waqaa fi shubuhaati waqaa fil haram, kon ashubuhaatu min al maharim, ba nga ci am lu la leer. Man waqaa fi shubuhaati waqaa fil haram. Tontuguma waa ji ci fi muy dribble gaañ yi. Moom dane tux kenn du ko gis ci àddina fu ne day yàq njàpp, mais waxul tux yàmba, waxul loolu, waxul tux yàmba, dane tux. Te moom tux mii muy wax yàmba la ci jublu, waaye moom xam na ne su ne tux yàmba dañ ko naan yàmba araam na ndax day mandiwaatee, yàqul njàpp day yàq diine. Mais gis nga gars yi niñ leen di former ci ak shaytana, maanaam niñ leen di former ci ñu mën a wax pour dugal nit ki ci biir yi wax dribble ko. Xam nga oustaz boobu toog ñu di ko laaj, bu fekkoonte ni nit ku jàngale te ràññee da ko daan sëñ bi eggal, yow da nga ne man ngaa jàpp ba eggale ci sa tànkab càmmoñ nga laxas ñetti raapi yàmba tux ko dem julli. Loolu la njëkk a wax. Waaw, pourquoi mu ne tux rek yem ci te bañ a egg ci yàmba? Mënul te defi waa addina ci ne tux yàmba day yàq njàpp. Déedéet, tux yàmba day yàq diine ndax daa araam. Tux yàmba day yàq diine ndax dafa araam. Léegi nag laa taqrabu salaata wa antum sukara la alxuraan njëkk a wax, teg ci nag innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu ba ca foolantu muntauna. Yenent bi daal ne nag kon kullu mushkirin xamrun wa kullu xamrin xaraam. Te yamba day mandiwaate. Kullu mushkirin xamrun wa kullu xamrin xaraam. Kii dafa bëgg a dugal yamba ci biir islam, bëgg koo dugal ci mën nga koo tux te dem ba noppi dem julli ji, waaye nag day jima dribble nit ñi ci parole yi muy wax, ndax fa muy démarrer wax ji day am lu muy wax mu leer ak lu muy cof. Nee na mën ngaa jàpp ba eggal, raxas sa tànk bu mujj, tux ñetti galani yamba comme ni mu ko waxee, dem julli ji. Maa ngi défier waa àddina bi yépp, fan lañ gis ci sharia ne tux daa araam? Lu tax doo egg ci yamba ja nga njëkkoon a wax? Soo eggee ci yamba ñu ne la ñun waxu ñoo yow ci tux, ci yamba ngay wax, te yamba dafa araam, ndax kullu muskirin xamrun wa kullu xamrin xaraam. Baye Sidi Fall, maa ngi lay laabiire, lépp luy màbb lislaam bu ko def. Te yow dama yaakaar ne ab naaru Kajoor ngay mën a doon, ndax dafa mel ni am ngay mbokk Jurbel. Am na ñoo xam ne ñu ngi dëkkoon naar ga ci Jurbel, ginnaaw tëgg Njóobeen, te doon jàng ci école arabe bu mag bi ci kër Serigne Touba, daanaa fa jàngandoo ak ñoom. Xëy na nag yow bu dee fa nga dëkk kon sa baay tubaab la la jàngal, waaye nag laaj ci diine ki koy def day fekk li muy laaj yitteel ko moom, te bu ko dee laaj mu dem laaj ko boroom xam-xam boo xam ne boroom xam-xam ab diine islaam la, boo xam ne màndargay xam-xam ñi ngi ci ñoom. Waaye waa ji toog di wax, maa ngi koy xamal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na boo demee ba mujj ak jamono da nga gis nit ñoo xam ne dañuy wat seen ron bopp bàyyi seen kaw bopp. Yonent bi nee na ñooña ñoo gën a bon ci li asamaan di tiim. Koo xam ne nag yaa ngi bokk ci ñi gën a bon ci li asamaan di tiim, te xaj ak mbaam xuux sax asamaan ak koy tiim, waroo mën a fat waa ci lislaam baa ngay dévier ay nit naa maa ngi leen dévier ci islam. Moom dañ ko war a dem toj tabaxaat ko ba noppi jàngali ko diine muy door a wax. Kullu muskirin xamrun wa kullu xamrin xaraam. Te yàmba xamru la, ndax day muur am xel, kon dafa xaraam. Bu fekkente ni naan sàngara dem julli mën naa nekk, tox yàmba dem julli dina mën a nekk. Te nag sax boroom xam-xam yaa ngi werante ndax lépp luy màndee sobe la am déet. Waaye bu dee ci jëmmi tux rek muy pon ak cigarette te eggagoo ca bu ngand ba bu ngand bi ko tax di wax moom, yonent bi nee na ku fi lekk laaj bul ñëw jàkka, te ku demul jàkka doo julli. Ku fi lekk laaj bul ñëw jàkka, te laaj araamut waaye xet gaa tax. Kon mën nga cee dëgg ne ku fi tux cigarette mbaa pon bul dem jàkka, ndax xet gaa tax yonent bi ciblewul laaj xet go naqari gam am la ciblé. Kon lépp luy naqari xet boo ko bu ànd ak yow doo dem jàkka. Loolu noonu nga koy dégg ci lislaam. Allahuma nag waxul luy mandee, luy mandee moom daa araam complètement. Yan Yàlla tënk ci njub, tënk ci sellal. Sama sëriñ sëñ Maxtaar la maam Cheikh Omarul Fuuti waxoon ne lépp lu dee am nañu ko jooy, islaam ay dee te kenn du ko jooy. Loolu mooy dëgg. Lii dafa jaaduwut, dafa jaaduwut muy nekk di ko def ci lislaam. Nit di toog naan maa ngi dévier waa boroom xam-xam yi àddina bi yépp. Kii toog di wax naan maa ngi dévier boroom xam-xam yi àddina bi yépp, ndax tux dana yàq njàpp. Te moom ci cadre yàmba lay wax. Kii bu fekkoon dafa jàng dina xam ne mandi day yàq njàpp. Moom nee na mën ngaa jàpp ba noppi tux ñetti galani yàmba ba mandi ba ne tàtt jóg dem julli. Maanaam ñii ay nit lañu yoo xam ne dañ leen a formé spécial pour ñuy diaboliser diine islam ci seen làmmiñ yu neex. Te ba léegi nit ñi xamaguñu ne ñii ay nit yu ñu formé lañ spécial pour ñuy diaboliser diine islam ci seen làmmiñ yu neex. Nguur soosu nga xam ne moo toog ñu di ko laaj itam, wax dëgg Yàlla Boo mënee am mbaxana mu rafet, dajalaatu ba mën a daamina mbasin bu rafet, jënd sa kurus gu rafet, tagal mbaxana, dem toog ca télé ba di wax ci diine, wares na laa yedd. Rajo yi itam su fekkente ni bëgg nañ ñoo dimbale ci suñu diine te ñoom ay doomi jullit lañu, lépp lu aju ci laaj ak tontu ci mbirum diine nañ ko jox boroom xam-xam. Waaye rastamaan boo xam ne maanaam ma nga ca ndigg la. Baye Sidi, Pape Sidi, nekkoon nga sama xaritu doom bu jigéen te xamuloo ne kooku man maa ko jur, kon xam naa la. Mas ngaa dem ba seen kër ci Mbuur te kooku man maa ko jur te Géy la sant. Boo ma déggee di nga xam ne man kon xam naa la. Baye Sidi, xaw ma Jurbel nga dëkk am déet, mais Baye Sidi, yow da ngaa war a toog ci rang gi ñuy laaj ngay déglu, waaye waroo toog di laaj ci lislaam loo xam ne yitteelu la yow. Maanaam boo deeti laaj da ngay laaj lu la ump te nga di ko def te bëgg koo xam te laaj ko ku xam. Bu fekkee ni nag yow da ngay jëfandikoo loolu mu wax muy laxas takk, waxuma ne da nga koy def de, ndax loolu moom mooy tax gaa yi naan déformation. Dama ne bu fekkente ni yow da nga koy laa wax, te xam naa ne gëw ma ne yaa ngi koy, gëw ma ne yaa ngi koy def moom wax dëgg Yàlla, ndax doomu naar nga, te itam gëm naa ne boo dëkkul ci bëri am nga fay mbokk, te gëm naa ne xanaa taalibe Sëriñ Tuubaa nga, te taalibe Sëriñ Tuubaa moom waxuma la tuxum yàmba waaye du laal cigarette, ndax naar ba dafa ñëw ci Sëriñ Tuubaa ñu toog di wax taan, mu daal di taal gënnam di tux. Sëriñ bi ne ko lii ngay def bàyyi ko, mu ne ko foo gis mu araam? Sëriñ Tuubaa ne ko fu mu dagane? Naar bi ne teg, mu ne ko jàng nga Laxdari yoom? Mu ne ko waaw. Mu ne ko sarti mu kàllaf lan ak lan la? Mu wax ko ba ne ko ak itam bàyyi lépp lu muy def lu dul ni mu xam ca àtteb Yàlla. Mu ne ko loolu de am na. Mu ne ko ndax lii xam nga ca àtteb Yàlla? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko bàyyi ko ba saa yoo ko ci xamee. Naar ba gas gënn ga ak póon ma suul. Kon lii waa ji wax Maxtaar teguwul fenn. Li Baye Sidi def itam ci ñàkk xamam la. Nit nag mën naa solu ba ne jogg rafet, sol ay mbasin ne jogg, te yow sa xam-xam soriwut, nga gis ko defe ne kii alimu kullu fannin la, nga taaj ko fi béréb ñi di ko laaj, fekk kooku moom daa war a dem jàngi. Li nga wax ci Sidi Aji Malik Ibnu Usman radiyallahu anhu, Sidi Aji Malik Ibnu Usman jële naa ci ku ma doy, nga xam ne taalibeeb Sëñ Tayib Jàllo la, Sëñ Tayib Jàllo di taalibeeb Sëñ Babacar Sy. Bugguma tudd aw turam, waaye ci kilifa yi la bokk, ci kilifa yi diine yi la bokk. Damaa xamut wàlliw, waaye man bu ma xamoon wàlliw ma ne moom la. Nekkatul àddina itam. Mu ne ma Sidi Aji Malik Ibnu Usman masoon naa am ab xarit ci benn dëkk ci dëkk yi. Damay bañ a tudd dëkk ba ndax kon ñi xam histoire danañ xam xarit booba kan la. Waaye kooka nag yoon wa mu nekkoon dañuy jëfandikoo tux, te moom dafa xaritoon ak moom, di ko ragal Yàlla, di ko am xam-xam. Batale ginnaawam ne su ma fi jógee dama Alaaji Malik Ibnu Usman jiite. Maam Alaaji Malik Ibnu Usman bëggut a tas yaakaar yi njobootu góor ga, waaye ba mu koy jiite dañ ko tëralal niiw bi, mu jël aw yetu jelembaan samp ko ci digganteem ak niiw bi. Mag ña ko fekke nee nañ ba mu jullee niiw bi ba sëlmal na yëkkat yet wa, li jot na nekk ci biir suuf si dafa tàkk ba doon aw xël. Loolu dégg naa ko ci mag moo xam ne wér na ma ne la mu wax lu mu xam la, ndax xam nga Tijaan yi ñoom seeni karaama du lu ñuy nettali, waaye ña jegeñ nag léeg-léeg ñu dégg loo ñu xam loo xam ne dañ koy ragal a nettali, waaye fekk am na. Waaye lii moom dégg naa ci góor goo xam ne taalibe bi Sëriñ Tayib Jàllo la, mi nga xam ne doomi Cerno Ibrahima Jàllo la ca Port Lamine.
Sëñ Tayib Diallo di taalibe sëñ Babacar Sy moom maam Sidi Aji Malick Ibnu Ousmane ca Tiwaawan. Sidi Aji Malick moom mësul la maslaa aale am tux ci yoon wi mu nekk. Moom du jox nit wird mukk fekk day tux. Waaye doy na waar daal. Buñ sañoon daal xam naa yi demee nii daal moom day mën a ñàkk. Yow nag Babacar tontu nga tontu lu leer Muxtaar. Waaw, mandi moom day yàq jàpp. Kon nag buñ la buñ boo bu mu nit ki bëggee saxal ne man ngaa tox ñetti jumi yàmba ba noppi dem di julli ji, moo di seytaane ko yebal pour ñu ne nga ñu ne la mën naa nekk. Waaw, léegi nag nit ki su xamul ne mandi day yàq njàpp, ah lu yàq njàpp kay yàq na julli. Bone tati kay ko woni kay bone tati tux ba noppi jàpp ba noppi tux dem julli ji kay bone tati la. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim.